Tabarakallahu, moom kenn xamul booy wax looy wax, ndax pour ñu ciis ñu wax neppante yi toog, donte capitaine a ngi ci lépp a ngi ci biir, waaye ñu wax neppante yi pare, kuy waxati looy wax ak li ñu fi dëkkee wax jamono yépp di ñëw yi fi paase, kuy wax looy wax. Xanaa nuyu ñi fi teew ak ñaanal leen Yàlla. Ak ñaanal ki nekk ci ruq bi di defare. Sànq dama wàcc ci oto bi maag ñii ma àndal, muy maam Sini Mbay ak Abdul Aziz Mbóoj, ñu xuus ca mbedd ma, ca garage ba, dugg ci biir, xuus ci nit ñi ak si toog. Ma xool nit ñi, xool jaww ji, ma ni ñii ma romb ba fii ma ñii ma toog a dey ña ngi ci loxoy defarekat. Ndax ku toog ak ku ñu defar xam ko. Ma ni ñii ma romb ba ci ñii ma toogal ba ci saal bii, ñu ngi ci loxoy defarekat. Kon ña ngi ñaan, ña ngi ñaan ci barke ki tax muy sonn, muy Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ca mu jaral ko lu nekk, moom itam yal nañ ko Yàlla defaral. Dafa am benn wax bu ma mas a wax maam Cheikh Ahmed Tidiane, yal na Yàlla dolli ko leer ca taas ñu ci barkeem. Booba defe naa sang yi laa doon yóbbu ca moom, mu tukki ni ma yóbbul sang yi ca moom, ñoom ñii toog tey ma yóbbu leen ci moom. Keroog wax naa góor gi, fekk na Serigne Moustapha dafa wax ca foire ba ñàkk jotam, ndax jot dañ koy tal, wax ñàkk jotam. Mu ni ñi ma gën a jege Mansour la ak soxna si, ca gëj nañ maa gis. Bi ma toogee ak maam Cheikh pour dalal xelam, donte xam na ko, ma am lu ma ko wax. Ma ne ko lenn de danaa la ko seedeel, muy sama sëriñ ca man daal la ko ci jataay bii. Ma ne ko Yàlla dogal na ci kattanam ak mbaaxam, Sëriñ Moustapha fii ñu toll nii ci jamono yi maa ko gën a jege ci ñépp. Ma ne ko waaye danaa la wax jege googu lu ci xew. Ma ne ko bi ñu àndeeg léegi ca xam nga kañ la dara ump la ci. Ma ne ko maa ngi lay yëgal ni si Malick lu ñu mas a seq maak moom ci ruq ñu jëf ko baa ñu wax ko ba ñu Yàlla boole ba fii ma toog ci sa kanam, lu ñu mas a seq ci wax baa ci jëf, nangu naa ñu andi télévision yi ci àddina bi ñu filmer ko, enregistré ko, teg ko àddina déglu ko, luy saggi sagu gor wala tax duñ nawloo gor, masuñu koo seq, masuñu koo wax. Ma ne ko loolu rek mooy ànd bi, ca noonu nga ko bëggee. Mu mel ni loolu ma xamoon ci moom, loolu la def ci njaboot ji. Kon nag ngeen taxaw, ngeen dollee góor góorlu. Seen maam bu ñuy wax Sëriñ Muniru Saar nee woon na ñaar ku leen di liggéeyal njaal benn gi dof bi ngay tudd. Kuy liggéeyal nitu Yàlla dof bi ngay tudd, kuy liggéeyal Yàlla dof bi ngay tudd. Dof la xale bu toll ni moom di topp sëriñ bi, xanaa sëriñ bi du nit, lu xanaa lan la wax dof la. Nga bëgg Yàlla, jox Yàlla sa bopp, ñu ni dof la, léegi mu dee, du am wërsëg, dana umu. Ca xamuñu ni Yàlla wax nañu bu yàgg luy cëru ndaw. Ca sabaatun yudilluhum Allah fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu, shaabun nasha fi ibadatillah, ca la bokk. Yéen ñii nag sëñ Moussa fexe ba ngeen bokk ci ndaw yooyu màgg ci keppaaru Yàlla, ci bëgg Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Kon Fa tabaarakallaahu, kon fa tabaarakallaahu, yéen a ngi ci loxo kuy defare. Yàlla na ngeen yàgg a defaru ca di ko ñaanal Yàlla, ña ngi koy ñaanal Yàlla Serigne Moustapha. Ndax kat ku fi dugg tey xool gis, da nga xam ne lii sagu réew mi la, sagu tariqa la, sagu bokk gi la, sagu famille bi la. Ndax kat mission famille bi mooy defar ñëpp, defar mag, defar ndaw. Moom nag li ko ci Yàlla sédde ci wàllam, li mu ci man lépp ma ngi koy def. Mooy li maam Cheikh wax léegi, seen maam Muniru moo waxoon nit bu defee la mu man kenn mënatu ko. Nee na ndax kenn passé wu def la nga man, amul kenn ku passé def la nga man. Moom nag li mu man def na ko, moom nag rax na ci lu mu manul, rax na ci sax lu mu manul. Kon nag Yàlla na ko yàgg a man, Yàlla na ko yàgg a taxawe, Yàlla na ko yàgg a sutu, Yàlla ko Yàlla suturaal ca li ko njaboot di ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Suñu yaakaar ci moom Yàlla bu ko Yàlla tas, yaakaaru njaboot gi ci moom it Yàlla bu ko Yàlla tas. Maam Cheikh, ñu ngi leen di gërëm. Ah, fa tabarak, ngeen doolee taxaw, yéena ko moom. Lii wane ne ni yéena ko moom, mu ngi fii di dégg, waaye bànnee xam la mu toog di leen dégg ngeen di ciis. Suñu bànneex la ñu gëj fi dégg yi di leen déglu ngeen di ciis. Yàlla na ngeen yàgg a ciis, ñu dem a dem ba ngeen di xubbi. Yàlla na ko Yàlla def ci seen barke maam, ci barkeem, ci barke seen maam yi ngeen am yépp. Yàlla doole leen a defal leeru dënn. E ñuy gërëm daayira bi, ndax wax dëgg Yàlla maa ngi koy wax démb xale yi Louga yi ñu fekk si ma buudi am soirée bu ñuy def le 26, ni man lañ ko tudde. Ma bég ca lool, ma ñu leen defal ngeen ma lu ma neex, defal ngeen ma lu rëy ci man. Ma leen waaye nag sama alal ngeen ma jox. Man leen ndax ba ñuy maam Cheikh di woo, ñu ànd ak Serigne Moussa ak Serigne Moussou, ñu ñëw ca saal ba wootante bañ ku ko yëg. Matuñu sax booba 20 nit wala 10 nit ak nangam. Ñu ànd ak soxna Kala Mbay mii toog, ñu daan soso ko woon ca biir kër ga, soxna Daba Mbay, soxna Kala mii toog, ñu àndandoo dem fekk góor gu tedd ga. Keroog la leen jox seen cër. Keroog la wax ni góor ñi dañuy nax jigéen ñi, ditu murtashidiina rek bàyyi jigéen ñi. Kon nag wal murtashidaati, keroog la ko ca dolli. Ñu bind, sëñ Moussa bind ko ci këyit. Keroog la leen jox seen cër. Boobaag léegi lu ko ci war ma ngi ko ciy def, lu mu man ak lu mu man lu ma ngi ko ciy def. Kon Yàlla na yàgg jiite ci barke baayam, barke maamam. Cofeelam ci baayam it Yàlla na ko Yàlla fay. Cofeelam ci xadara bi Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Yéen itam Yàlla di leen tette ngeen topp ci gannaawam, kott kott, yollu yollu, kenn bañ a wàcc. Yàlla leen ko Yàlla defal ci seen barke, barke moom mi ngeen àndal ak barke ñi mu am, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ah, fa tabaarakallah, ñi ngi gërëm ñoom yaay. Ah, maa ngi sori naa, maa ngi ca roq ba ca buudi, waaye ñoom yaay maa ngi yëg seen taxawaay. Ndax itam xam nga ñoom maam Cheikh tubaab bi mu ngi koy waxee, foo gis góor gu taxaw yore mission, jigéen ju futtee nga lëkkaayu topp ca ginnaaw di ko jàppale. Ñu ngi yëg seen taxawaay ñoom yaay, yëg ne lu ñu mën ña ngi koy def, lu leen war ña ngi koy def, boole kook effacement. Am na koo xam ne kuy liggéey moom ci effacement rek mën ngeen a def, waaye moom mu ngi liggéey moom ak ñi mu am ci effacement. Kon Yàlla na Yàlla yàggal ànd bi ci Yàlla, bu ci seytaane am yoon. Ci la ñoom soxna Fatima bokk ak ñoom yaay ak ñoom soxna Kàlla ñi ñëw ak ñoom soxna Daba ñi ñëw, ci mu wóor ñu ne réeréwu ñoom moom benn jamono. Kon ñoom Yàlla yàgg ci Yàlla bu ci seytaane am yoon. Fa tabarakallahu, dañ koy dagg foofu. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Guddi na ba pare, ca li ñu bëgg a wax xaju fi. Xanaa daal ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lii ñëw Yàlla na dàq li passé ci barke Seydi Aboubacar, barke Maam Cheikh. Jërë ngeen jëf.